Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Amati mbégte, kontaan bu baax a baax. Ñu amati mbégte bu baax ñëw seet ci xale bi nga xamante ne mooy Sa Thiès numéro 2, di xale boo xamante ne tamit naa la doomu Géejawaay la, dëkk Géejawaay. Ñu ñëw jël si ko, ñu fas yéene waxtaan li nga xamante ne mooy lamb ji fi am barki démb, Siteu Lac de Guiers. Gis nañ keroog combat ba na mu demee, lamb ja dee jeex nag ci jàmm ak salaam. Yàlla may Lac de Guiers ndam ci kaw Siteu. Ah, di ko ñaanal Yàlla ko ndam lu jiit bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne mooy Siteu, di wax ne noonu la, xale la, ñoo ne keroog wane boppam ci kaw magam. Am na yeneen combat yi ci kanamam yu bëree bëri yoo xamante ne des na ci carrière am. Ñu ngi lay nuyu baax sax.
Abu, maa lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant fii nga ma fekk nii, di sama gaay, di bëggee gaay yëpp. Barki démb dañoo defoon réunion, gaay yi xamaat seen mbër dafa am cër ci làmb ji. Mafia bi, kenn ku si nekk si li nga waroon téye yaa ngi ci. Ku si mel ni sama gaay yi, ñoom Aatu, xam nga, Star Boy, ay ñoom Badou Boy, ñoom ñëpp, xam nga, ak sama peinture kat bi Njaago, xam nga, kii Etienne Papi, moom yaayam moo ma dig roi des arènes. Waaw, loolu moo tax su ma demee ba bëgg a bàyyi, su ma xalaatee meeram rek du ma bàyyi. Damay am combat, da koy jël mu dem ba Guinée. Guinée laa la wax de, indil ma ay bagage ma ñëw, te su ma demee jàpp daan. Di nuyu booy ndaw yi, xam nga, waaw, troisième âge bi, booy yëpp maa leen di bëggee, di sant Yàlla bu baax, di nuyu waa Géejawaay gépp, di ñaanal sama turandoo Yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm mook Eumeu Sène. Waaw, xam nañ nag ñun am nañ bis bu baax a baax. Waaw, mais nañ ñaan Yàlla yóbbuñu si jàmm ak salaam. Waaw, maa ngi sant Géejawaay gépp.
Nee na bu sañoon mu nekk si biir ci biir mois yi, mu bañ a génn mois de janvier bi wala décembre bi.
Waaw, incha Allah rabi, ñun loolu lañ bëgg sax, parce que xam nga mbër mi moom préparé wul, parce que mbër mi yaakaar naa boo amee combat ak boo amul combat yëpp, deux séances lay entraîné. Waaw, moom chaque jour mi ngi ci entraînement yi, moom musul bàyyi. Waaw, kon combat bi ñun bu nekkoon décembre arrangé nañ, bu nekkoon janvier arrangé nañu, mais ñi ngi ñaan Baye Ndiaye daal combat bi bu mu bañ a yàgg, parce que ren bëgg nañ mbër mi bëre ñaari combat. Bëgg nañ buñ jógee ci Eumeu Sène dal ci Modou Lo wala revanche ak Boy Niang. Waaw, loolu yëpp ñu ngi koy xaar, te ñu ngi koy ñaan Yàlla mu jàppal ñu date bu gaaw, ñu yóbbu Eumeu Sène retraite, xaar leneen quoi. Waaw.
Jërëjëf Sa Thiès, loolu am na solo. Ñu ñëw ci waxtaan làmb dimanche keroog diggante Lac de Guiers ak Siteu. Noonu lañ gis en tant que doomu Guédiawaye keroog, noonu lañ gisee lamb ji ak yenn situation tamit ngeen gis keroog tamit ci lamb ji. Lac de Guiers ni mu bëree keroog, baax na wala baaxul?
Waaw Abu, làmb jooju noonu, man dafa am ci ñaari côté yi ma ciy wax.
Mooy yan côté?
Lac de Guiers ni mu bëree, pour man baax na, baaxul. Parce que li tax ma ne baax na mooy Lac de Guiers kenn mus ko xamee mu attaqué.
Dëgg la.
Te keroog li mu wax si signature bi, arbitre sifflé, da koo jëfe. Xam nga, jëfe na ko, attaqué na, mais tamit mbër buy bëree latéral, di daw di dem si saako yi ci différence 32 kilos, munoo jël yenn initiative bi. Boo jëlee, boo defee quatre appuis, après gars yi dañ lay xalab rek. Waaw, ñi lay xalab nii ne bëri woo dara, boo jëloon initiative yooyu daanu, ñoom ñoo lay xalabaat rek. Lac de Guiers li mu war a bëree yëpp bëri na ko. Xëy na kay dafa dajal mbër bu ñàkk jom boo xamante ni waxam moo ëpp jëfam rek. Mais Lac li mu war a bëree yëpp bëri na ko. Man leen dong laa koy xaw a meree ci combat bi. Mooy am na yenn communication yoo xamante ni jarul mu koy def ci kii, ay kenn mënu ma sacrifice ak kenn du ma li, kenn du ma laa. Xam nga, moom doomu Géejawaay la. Su amee bis, Géejawaay gépp dañuy jug. Ñun Géejawaay moo ñu ñor, te Géejawaay moo ñu intéressé. Muusu Géejawaay bu génnoon fii di dem jongante laadu mu feneen, ñun muusu Géejawaay la ñuy faral. Waaw, mais keroog attaqué na, mais attaqué bi dafa des, sóoraale bi la waruloon. Moom bi arbitre bi rocc ci loxoom dóoru Lac de Guiers, dafa waroon dalaale loxo arbitre bi, amuloon xaar. Mais daan na Siteu, te foofu tamit arbitre yi, Siteu waruloon am benn avertissement. Non, c'est pas normal. Dépassement de temps, ñun ñëpp ñu ngi ci làmb, xam nañ dépassement de temps avant arbitre di siffler da lay jox avertissement. Dëgg wala du dëgg? Siteu jëlu ko, temps bi moo ko jël neel benn. Li mu de Cheikh Super Jamono, pourtant bi mu jàppantee ak Brise de Mer, si digg géew bi lañ jàppante, mais ñàkk bëri Brise de Mer moo dañu jox avertissement. Mais comme Siteu mu ni moom mënoon na jël trois ba quatre avertissement, mais arbitre yi foofu ñëw cuune def lu leen nee rek, mais Siteu benn avertissement waru ko woon am sax.
Mais Lac de Guiers naan kenn du ma sacrifice ci làmb. Loolu yéen waa Guédiawaye ci ban niveau la leen yóbbu ak ban dimension ngeen yaakaar ne Lac de Guiers lay waxee?
Waa Lac de Guiers mooy li may wax foofu sànq rek. Xëy na dafa juum ci communication, mais moom keroog xam na ni waa Géejawaay wuy si nañ ko, parce que 5 millions la jënd si ay billets. 5 millions boo ko jëndee ci ay billets mu jeex tàkk, xam nga ni kon booy wuy si nañ la. Booy Géejawaay wuy si nañ ko, dem nañ dooleel nañ ko, supporter nañ ko.
Mais kantaan tey jii ak na bañ a déglu yenn mbëri ndaw yi nekk si ginnaaw. Xam nga Géejawaay léegi booy mbëri ndaw yi dañoo am slogan yi ñu jël. Ay ku si daan rek bëgg a takkal leader bi, nañ bàyyi leader bi mu nekk si jàmm. Moom yàgg naa bëri te du gis ma Samba, du gis ma Demba, te bu bëree pare doo dégg mu wax. Balla Gaye ñaata yoon la am combat fii, gisoo Lac de Guiers open press, gisoo Lac de Guiers këram, te bu pare est-ce que da ngay dégg Lac de Guiers wax si? Doo dégg Lac de Guiers wax si. Balla Gaye bi mu bëre Gris Bordeaux fii, kan nga gis? Kan la àndal? Àndul ak kenn, mel na Ama Baldé, Sa Thiès la àndal. Àndul ak kenn. Bi mu pare ci Gris Bordeaux, est-ce que da nga dégg mu wax?
Ba muy open press contre moom Boy Niang, gisuñu ci Lac de Guiers tamit.
Mais yooyu yëpp moom du ko kaas. Mais Lac de Guiers na bañ a bàyyi déglu mbër yu ndaw yi nekk ci ginnaawam. Naa ay dañ ñoo sacrifié ak ay kenn duñu sacrifié, loolu amul ci làmb. Loolu amul ci làmb. Waaw, Lac de Guiers li mu waroon def lépp def na ko.
Ay damaa wéet ci combat bi.
Wéet amul. Làmb chaque jour. Ci Modou Lo ba ci yaaw jàll. Arbitre heure bi suuf la ñaari nit ñooy nekk ci biir géew. Wéet amul foofu. Gis nga fii bëri na gaa yoo xamante ni tabasik day jot wala korité wala màggal wala asafurla wala tamxarit wala dara, ñu jug takk seen ngemb dem ci àll bi, te ay doomi jàmbur la ñuy fekk. Suñuy génn dañuy génnaale nag wala ceeb wala leneen ak leneen. Xanaa kon ñooñ bu ñu wéetul ñooñu luñ def? Làmb amul damaa wéet. Ci biir géew ñaari nit ñoo fay nekk. Na gaa yi bàyyi wax yooyu ay damaa wéet nii naan, loolu amul ci làmb.
Kon communication boobu gars yi def mu ngi indi ay jafe-jafe jamono ci yenn mbëri Géejawaay.
Ay jafe-jafe lay indi. Te gis nga ñun Géejawaay suñu Géejawaay la. Géejawaay drapeau bi dañ koy màggal, zone bleue bi. Li gars yi di wax rek, deret bi tuur moo gën drapeau bi cuubu. Gars yi nañ bàyyi loolu noonu ñuy def. Lac de Guiers kenn seetaanu ko ci làmb ji. Yaa ngi dégg Sa Thiès mu ñëw ñëwal na ñëpp. Xam nga chaque jour dafa am lu may wax. Gis nga mbër yi, même bu ñu respecté wul Balla Gaye, nañu respecté Sa Thiès, parce que ku ci amul gis bis boo gisul Balla Gaye gis nga Sa Thiès. Abu man ak yow bu ñu bokkoon ndey ak baay, kii toog xewle man ñëw ma, boo demee mel na ni man ñëw naa.
Waaw, parce que samay ndigal ci.
Wala su Balla Gaye su ko neexoon ku am combat Sa Thiès du fa teg tànkam, te bu boobaa Sa Thiès du fa teg tànkam. Mais bu Sa Thiès ñëwee mel na ni ñoom ñëpp ñëw nañu. Mais nañ bàyyi bu xaw ma dañuy ut ci Balla Gaye coow, xaw ma dañuy ut ci Balla Gaye bës, xaw ma lu tax. Mais nañ bàyyi genn gi mu tranquille. Di lancer benn message Fadam, Fadam tout, Fadam tout, man yow laay waxal, yow Fadam. Nekk ma fii di làkk-làkk di gis nga Balla Gaye da nga koy respecté. Balla Gaye 2 da nga koy respecté. Kooku monument la, dafa def ci làmb lu kenn musul def ci làmb. Da nga koy jox cër. Mais toog ci plateau yeeg sa ñaawaay bu doy boobu, sa kanam gu rëy gi, naan ay Siteu Balla Gaye mooy combat bi. Siteu bu bëggee bëri na ñëw jël Caatu Daouda Fall wala mu jël Youssou Ndour. Fils de Balla sax du moromam. Nga toog ci plateau beeg sa ñaawaay bu doy beeg sa kanam gu rëy gi, da ngay respecté Balla Gaye. Balla Gaye du n'importe qui ci làmb. Kooku monument la. Lim fayeeku ci làmb, nit fayeeku gu ko ci làmb. Li mu def ci làmb, nit defagu ko ci làmb. PPV li ci Balla Gaye dugal ci xaalis, mbër musu koo dugal ci xaalis. Da ngeen di respecté Balla Gaye, yow ak Modou Mbaye ak ñëpp, da ngeen di am respect ci Balla Gaye. Mais lan la? Wala dafa am promoteur yu leen corrompre, di leen fay xaalis pour ngeen di génne ngeen di wax. Indi jox mbër mi cër. Mbër wi nga jox, yow musoo daan nit. Bëre nga trois combats, trois défaites. Yaa gën a tapet kuy tapet ci àdduna. Sa làmb jëpp tapet la tax nga génn ci làmb ji, dem dugg ci ay terrain Kër Massar, sorti wu nga ñëwaat fii ci làmb. Da ngay jox mbër mi cër. Gars yi dañoo war a respecté Balla Gaye, xam ni Samb Siteu Sa Thiès da koo jàpp daan ko à ma manière. Guy gi waxi nopp. La ngeen ñëw di ko dàq ji muy daw di génn. Ya nga defee Balla Gaye Siteu loolay combat bi. Amuloo gars yi mënuñoo respecté Balla Gaye. Man maa la ko wax nii Fadam tout, man ragalu ma la, faalewu ma la, fu la neex nga fekk ma fa. Man faalewu ma la, sa ñaawaay bu doy boobu ngay mel ni bulldog. Respecté Balla Gaye waaye.
Mais Fadam tout dafa mel ni moom doomu Géejawaay la woon.
Waaye yaa ko def doomu Géejawaay, amu fi titre foncier. Locataire la fi woon, tuxu na dem Kër Massar. Na respecté Balla Gaye. Amul respect ci gan gi. Waaw, dañoo war a respecté Balla Gaye, surtout moom ay Modou Mbaye toog ci télé bi yor seen làmmiñ di ratatati, lu ñor ñu wax, lu ñorul ñu wax. Nañ bàyyi Géejawaay mu nekk. Balla Gaye champion la, ndaanaan la. Balla Gaye billaay maa lay lancé fii benn appel, yow 1 milliard yaag Siteu waroo jël. Te boo jëlee Géejawaay fii nit du dem. Soo jëlee fii sa combat yaag Siteu, Géejawaay nit du la topp, nit du la topp. Siteu bu bëggee bëre da jël Caat Daouda Fall, loolay làmb ji, wala Youssou Ndour.
Ah.
Loolay combat bi. 11 victoire, 5 défaites, mun nga ko dëkkale ko am 22 victoire.
Dëgg la de.
Mun nga ko tëkkale ko am 22 victoire.
Yaa ngi wax nag de.
Ah, 11 victoire. Siteu kan la daan? Papa Sow. Papa Sow jaaykatu ndox yeeg jaaykatu kerem yi sax daan nañ ko ci làmb ji. Bu Zos tamit nan Zos ñuy romb demuñu stade sax daan nañ ko. Ñëpp ko daan.
Kon daanagul mbër waada.
Yaa gis mu daan mbër waada. À part ça ku mu daanaat?
Naka da ngaa xam naka yow anamu. Ani Farasé, ani Mbaye 20 ans, ani Zostura, ani Pam Morlo, da nga leen gis.
Déggatuma déggatuma ñooñu, déggatuma ñooñu, déggatuma ñooñu. Déedéet.
Waa jeex na, ani Naaru Sogaas.
Mais ndaanaan la moom Siteu nag de.
Waaye bàyyi maa ngi ndaanaan la. Lu ko def ndaanaan.
Keroog la dëgg, keroog la dëgg mënu ci moom dara, jàpp ko dëgg bu ñu bëri bëri bu métti
Abu man su ma doon bëreeg booy bee nee bëgguma mu daan ma, du ma bëggul ma daan ko, du ma ko daan. Saako yi fekkewul kenn de.
ñu koy fekk de.
Saako yi fekkul kenn. Ngan di gis nga kii bii nii, terrain bii ngay gis nii, saako yee ko gën a yaatu, gën koo rëy. Si digg géew bi la arbitre di siffler. Si digg géew bi la arbitre di siffler. Yaa ngi dégg? Dégg nga arbitre siffler, nga dox latéral, dox ba si digg saako yi dem. Ah mais lan la lay jàppee dóor? Xam nga dama toog sama gars yi, moo wax leen ko fii keroog. Ma leen Siteu leen la Mass Mbargane di def si boppam. Fii wax naa leen ko ñoom ñëpp samedi. Ma leen Mass Mbargane dina ko soo maxi nii lee yaa daan. Suñ la daanee par avertissement yaa daan. Suñ la daanee ci 5 minutes yaa daan. Suñ la nu mu tudd, suñ la daanee wàññiwu la dara. Siteu bëreel loolu. Siteu keroog loolu la ñëw wane ci làmb ji. Def lu ko neex.
Mais gis nañ première 10 minutes bi Siteu dëggal na ba moom jëm bëreeg Lac de Guiers.
Waaye bàyyi maa dëggal na boppam. Abu làmb si digg géew la. Làmb du ci saaku yi. Man xam naa ngeen bëre di tourner di tourner di jargandu ba dem ci saaku yi jël am fa. D'accord naa loolu. Mais làmb ci digg géew la. Saaku yi daa fekk kenn wala ngaa gis saaku yi am ay tànk yow. Saaku yi amul benn tànk. Te day wax promoteur yi seen affaire u seytaane yi def, affaire u naafiq yi def, nañ ko bàyyi. Di woo nit ki naan ko ay bu daanoog bu daanee bu daanu lépp ñu jox ko combat. Balla Gaye du n'importe qui biir Guédiawaye. Champion la. 26 ans la am roi des arènes.
Dëgg la de.
Ñi fi jël roi des arènes am nañ ay 30 nangam.
12 ans carrière def jël roi des arènes toog.
Noonu la demee.
Xam nga ko def ci làmb de.
Champion bu mag la. Lépp lu nit di am ci làmb am na ko ci làmb. Balla Gaye nga la moo ko dese waat ci làmb nii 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 nii. Ñi daatu mais pa lan moo ko dese di? Lan moo ko dese ci làmb?
Dara.
Lan moo ko dese ci làmb? Balla Gaye champion la. Def na lépp lu mu war a def ci làmb. Mais comme gars yi nañ ko respecté, ñu jox ko cër. Xam ni ndaanaan la, champion la. Ah Sa Thiès sa bëggul Siteu, fii sa Balla sa bëggul Siteu. Bu bëggee bëri ci école bi na ñëw jël ay Caatu Daouda Fall wala ay Youssou Ndour. Su bëggee wala mu xaar Alioune Seye, su paree ci Modou Anta mu ñëw jël mu ñëw jël Alioune Seye. Mais Balla Gaye bëriwul ak moom.
Waaw.
Soo bëggee bëri da nga koy wëri. 11 victoire 5 défaites duñ bëre ak yow.
Ñoom mar.
Sa ñaawaay bu doy woowu. Abu ay même merloo ko waa.
Fadam tous.
Fadam du dara. Fadam du tus. Déggoo li ma la, Fadam fii la nekk ci mbapat yi defu ci dara. Ñëw ci làmb ji 3 combats 3 défaites. Génn ci làmb ji dem Kër Massar dugg ci ay terrain. Terrain yi doxut moo la di waat ñëwaat ci làmb ji. Di rëy làmmiñ. Fadamee doo dara doo tus. Sa ñaawaay ngay mel ni bulldog.
Li nga wax dëgg la ci côté li nga wax ci côté làmb, loolu mooy làmb. Xam nga làmb tout le temps saa bu jeexee rek day bëri ay coow, làmb ak coow ñoo yem. Parce que keroog boo xoolee ba ci côté communication bi yeeg yooyu, Lac de Guiers keroog dafa mel ne am na lu ko touché ci làmb ji ci lu bare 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 bëri, parce que boo xoolee dem na ba mujj gi mu ngi bëgg a jeexal combat bi.
Waaw, xam nga Lac de Guiers gars yi dañ ko jàppee kenn ku jugee Guinée Bissau wala kenn ku jugee Conakry wala Mali. Lac de Guiers fii la dëkk Guédiawaye, titre foncier la fi am fii mbij fu gën a jafe am titre foncier fa la Lac de Guiers am titre foncier. Doomu Guédiawaye la. Lamb ji nañ respecté Lac de Guiers. Moom mooy seul mbër bu mag bu nekk ci kaw am benn defe ñu naan daanu na am daanuwul.
Daanu wut.
Te boobu lamb ko jéppi moo tax ñu jox ko defe.
Dëgg la,
Mais bu fekkoon yenn mbër yi la, arbitre day woote waat njaax wala mu jox ko victoire. Nañ respecté doomu jàmbur ji. Lac de Guiers ndaanaan la, champion la. Li mu def ci làmb mbër musu koo def.
dëgg la,
2004 ba 2023, presque 19 ans de carrière nga am ci benn défaite bu ñuy laam-laame.
dëgg
Mbëri si kaw ñaar def.
la.
Gris Bordeaux mi ngi ci ay 10 défaites. Eumeu Sène mi ngi ci ay 10 défaites. Tapha Tine moom waxaale ma ko, moo gën a tàppet ñëpp. Na ñëw moom gars yi xanaa ñoo fàtte ne Lac de Guiers dafa daan Tapha Tine.
Jël bu rëy.
Gars yi dañuy fàtte loolu. Tapha Tine bu bëggee na ñëw. Su bëggee na ñëw. Lac de Guiers moom mooy seul VIP bu nekk ci kaw boo xamante ni xola abu xola parcours Lac de Guiers. Mooy mbër bi njëkk a may chance si mbër yi.
Dëgg la.
Mooy mbër bi njëkk a may chance.
Moo njëkk a yóotu Boy Niang may ko loxo.
Ba pare am benn défaite bu ñuy laam-laame. Imagine Lac de Guiers bi muy bëree Modou Lo, lan la ko arbitre joxe victoire?
Ci saar bu wàcc.
Cuissard. Lan mooy cuissard? Lan mooy cuissard? Léegi xoolal loolu rek. Parce que lamb jéppi na ko. Xam nga kii moo gën a populaire. Mbëru Pa Abdou Fall la jamono jooju. Ñu def seen i kalan tëgg lamb ji. Cuissard bi génn, arbitre bi jox loolu défaite cuissard. Arbitre bi moo tax lamb ji dina bëri arbitre yoo xam ne bu ñu deewee safara lañ jëm de. Lii moom maa la ko. Dina bëri arbitre yoo xam ne bu ñu deewee safara lañ jëm. Dañ respecté mbëri tey arbitre ci yoon. Dañ def loolu. Ima léegi CNG xoolal. Lac de Guiers kañ la pare?
Waaw, pare na depuis 19 heures, pare na bu yàgg toog di xaar ci.
Ñu dagg ko 2 millions 300. Siteu ñu dagg ko 1 million 400.
Léegi xoolal loolu.
Ak Siteu 18 heures ñëw ci biir làmb ji.
18 heures la dugg ci làmb ji.
19 heures 19 heures 10 si tout muy commencé tous.
pare. Ba pare guddee pare ñu koy dóor di nga dàq ji muy wër stade bi dem jàmm gën a ko ñëwaat. Lac de Guiers benn fourne la indi ci stade bi ñu dagg ko 1 million, benn fourne ñu dagg ko 1 million. Xanaa comme bu indi woon gaz le rikaam la ñuy téye. Nañ respecté mbër mi. Yow mbër moo xam ne pare na depuis bu yàgg, ki nga indi pare wul, deful dara, nga dagg kii 1 million 400, dagg kii 2 millions 300. Jox leen Lac de Guiers xaalisam. Taam ngeen heure bu bëree ngeen dagg ci moom ay millions. Nañ respecté gan gi, champion la, nañ ko respecté, jox ko cëram. Man vraiment CNG bi nekk fii xaw ma tur famille la, xaw ma nu mu demee, maa man daal CNG bi jaaxal na ma ah.
Jërëjëf Sa Thiès, kàddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaanu làmb. Lan ngay tàggatoo ak àdduna?
Waaw, man di waxaat gars yi nañ waaj. Waaw, janvier dinaa ñëw ci journée Badiane.
Incha Allah.
Incha Allah ne gars yëpp waaj. Te yoo xam nga ne man su ma jugee mbooloo mi yëpp dañuy jug. Waaw, maa ngi waaj retour bu am doole nag. Gars yi def nañu réunion bi fii keroog, man ak ñoom aatu xam nga mooy sama Moussa Ñing. Gars yi ñoom ñëpp def nañ fii, ñoom ñëpp ñu ngi waaj lu am doole. Te yow xam nga ma man, xam nga ne man bu ma jugee ñëpp dañ may topp. Waaw, di wax ne gars yëpp waaj. Waaw, janvier ma yëngal lu doy war. Guy gi non, xaaral sama sida balaa ñu yaakaar sama guy gi. Yow xam nga guy gi ma guy gi bu ñetti mbaar.
Guy bu ñetti mbaar.
Bëreetuma ak yow, da ngaa teg la ñaari defet, wëril leneen. Alliance Baldé bëggee may ko sens. Alliance Baldé su bëggee mën nañu ma may ko sens.
Combat ma wulli taxaw na war a bëri wulli.
Kan si Alliance Baldé? Non, man bëréewu ma kon ay mbër yu nekk ci loowu comédien. Non, ñooñu moom bëréewu ma ak ñoom kon. Léegi maa ngi xaar kon plateau. Wala Ibou Afia. Baba Jaxal, maa ngi xaar ci ñooñu. Parce que man ci loo boobu laa bokk. Dàqu ñu ma bëri, ëpp ñu ma mboole mbooloo, dàqu ñu ma xeex. Tabu xam nga ni xeex laa gën a mën ni bëre. Laa ilaaha illallaah, xeex laa gën a mën ni bëre. Laa ilaaha illallaah. Nañ bàyyi mu sedd ba janvier, nañ bàyyi noonu.
Jërëjëf.
Waaw, di wax tamit mère Sophie, yaa ma digoon roi des arènes mois janvier, am naa ci combat. Décembre bi bëgg naa nga dem Guinée, li nga ma daan indil nga indil ma ko. Waaw, mère Sophie mooy yaayu papi, moom moo ma dig roi des arènes.
Incha Allah.
Waaw.
Jaajëf kan.
Jaay fa te.